Mbokk mi laaj nee na manifestation yi am, nit ñi di laaj ay àq yu ñu leen joxut, li àtteem ci lislaam? Waaw, bu ci tooñ nekkul day dara nekku ci nag. Waaw, anam la ci wane naqar woo am wala boog doxinu àdduna woo xam ne ñi ngi ko seqal lu mel noonu ci lay mooy tax ñu dégg la. Li ci am solo moom, bul yàq alal jàmbur, bul gàllankoor nit ci loo xam ne àqam, bu ci loolu amul rek dara nekku ci. Waaye saa boo xamee nag nit ñi dañ cee jublu lor nit ñi, ndax bu fekkee dañ laa tooñ ba tax nga fésal sa naqarlu it, warta tooñ keneen, ak tooñ de su ko fay ak tooñ. Kon bu muccee ci yooyu daal, nit ki sañ naa daf lu mel noonu ngir wane aw naqarlam, rawatina bu dee ci ña ko seqal ci lu mel noonu dong mooy tax ñu dégg la. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na fii nga xam ne attewuñ ci lislaam, ku fi amoon jafe-jafe ak nit yóbbu ko ci yoon, nee nga dem ñu atteel la, jox la dëgg ga, ndax loolu dana dagan ci yow? Waaw, bu ñu joxee dëgg goo xam ne day ci dëgg-dëgg noonu la demee, nga xam ne dañ laa tooñ, nga dem ñu jox la sa àq, su boobaa dagan na ci yow. Waaye bu dee nag da nga ëppi pexe ba mel ne yaa am dëgg, waaye xam nga ne amoo dëgg, su boobaa luñ la atteel it du tax mu dagan ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax loolu sax ci lislaam ci boppam, ci zahir lay sukkandiku ngir àtte. Daana wax ne da ngeen ñëw fi man di xuloo, man nit laa, léeg-léeg kenn ci yéen dàq lay ba ma àtteel ko sukkandiku ci la ma dégg. Waaye képp koo xam ne àtteel naa ko loo xam ne àqi mbokkam la, ma jox ko ko te moom waru ko moom, ndax ay pexe ma tax aw layam, na xam ne sawara laay dagg di ko jox. Kon na xam taxul mu dagan ko. Kon loolu ci lislaam sax nag, buñ la attee woon atte boo xam ne ci dëgg-dëgg waroo ko woon a moom, waaye ay pexe tax nga jot ci, wala aw lay gën a rafetu lay, wala gën a yeewu ka ngay xulool, boobaa it du dagan ci baatin, ci dëgg-dëgg du dagan. Naka noonu fii ci àdduna it, bu dee atte bi yii la, waaye lañ atte wuute wut ak lislaam, bu lislaam doon atte la muy atte, boobaa dagan na ci yow. Wallahu taala.